Ujaaj yi nu bawoon ci hangar bu Léopold Senghor dinañ mujj wuy ji ci woote bu sell bu sunu borom subhaanahu wa taala ca Màkkatal Mukarram. Observateur ne président Macky Sall roplaan la leen wutal ñoom 200 ujaaj yi ngir ñu mën a gis ak i gët Makka. Roplaan gi tey ci 11h la fi war a bàyyi ko. Ujaaj yi nag seenu mer jëmee ci commissaire général pèlerinage Amadou Tidiane Dia gi fagul, ndax donte président wutal na leen avion. Ci Observateur ba tey ña nga cay sàkku ci moom président mu wàcce ko, moom commissaire général Amadou Tidiane Dia. Mere na nit ñu ne ministre affaires étrangères Mankeur Ndiaye mi tegul tànk ci hangar ba ngir sax ñu ne mastawu leen. Observateur ne coow li nag bu dee roplaan gi yemb na, visa yi moo ci des, ndax bi kilifay commission bi ñu ngi woon ci ambassade Arabie Saoudite ci Ndakaaru ngir lijjanti ka. Populaire ne président Sall wut na avion de, waaye mer na lool ci anam yi nu bàyyee ujaaj ji ca hangar Léopold Senghor, ndax dafa jàpp ne du yun war a doxaleeg nit. Ca ndajem conseil des ministres la ko xamle moom président. Sud Quotidien xëy ne Macky Sall dakkal na naqaru ujaaj yi nu fi bàyyi woon. Président teg ca sàkku ci ministre affaires étrangères mu def kem kàttanam ba yombal jotunu visa yi ci ñoom. Laas mel ni ku naan déet, yëf yi jeexagul, ndax nag yéenekaay bi nee na roplaan gi ngir 150 ujaaj yi jaare ci nguur gi la, du ñu jaare privé. La Tribune moom ñëw daal di xayma koppar yi nga xamante ni nag président génne na ko ngir roplaan googee mu wutal ujaaj yi, 200 million la. Accident avion Sénégal Air, Observateur ne ANACIM noppi nañ ci dossier bi ak gëstu yi ba jébbal mbir yi procureur. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias ne ñaari enquête kat di doomi France nag yegg nañ ca Malabo ca Guinée équatoriale ngir déglu pilote ba doon dawal roplaanu Seba bi fel bu Sénégal Air. Yooyu enquête kat dinañ inspecté it nemmeeku roplaan ba foofee ca Malabo. Observateur njort it enquête beneen bi ñeel ASECNA noppi tey ci alxamis ji, ndax ñu ne déglu nañ ñu bari ci aiguilleurs yi foofee. Observateur ne enquête kat yi nag daa mel ni seen njort fa mu dem ci li waral accident bi mooy ci wàllu jafe-jafe technique. Le Soleil ne démb ci bi ñuy dooraat ndajem conseil des ministres, président Macky Sall sàkku na lépp leer ñeel boobee accident bu Sénégal Air bi ñetti doomu Sénégal faatu. Sénégal Airlines moom ak recapitalisation gënu ca nam di solaat kër gu roplaan gi koppar yi koy may mu jóge ci cooxe gi mu ne. Ci Le Quotidien, njiital mission FMI ci Ndakaaru la mu gis mooy loolee jar na daal di taxawal compagnie beneen, ndax mu ne compagnie yu ndaw yi amun avenir. FMI digal Sénégal mu taxawal compagnie bu bees lëngoo ci ak partenaire bu am dëgër laay ci àddina yépp. Bu ko defee ñu daal di jox li doole aéroport bu Ndakaaru, Ndakaaru doon ab hub aérien. FMI ci wàllu suqalim entreprise yi ami jafe-jafe ba tey ci Le Quotidien ñu jàng ci ñu naan du lu baax xaalisu nguur gi ñu koy dugal ci entreprise yu sooxee ca foofee ami actionnaire yu wane cuune ci wàllum yorin di gestion. Ñu des ak FMI ci wàllu koom-koom ak la mu ci njortal Sénégal ne bi yokkutee déwén atum 2016. Le Soleil ne croissance su 5,5% ren 2015, waaye 6% 2016. Direct Info moom safaan wala njort, ndax tey ab laaj la xëyee teg ca nataalu ministre économique finance Amadou Ba ne mbaadu keesi nguur gi daf ne pëng. Li waral laaj bi ñu ne mooy bor bi nguur gi warloog entreprise yi fii ci réew mi ak it jafe-jafe yooyu entreprise, naka noonu demande sociale bi yokk rek di soxlay askan wi tëw a faju. Suufa Sindia moom ndeke dafa am kilifa yenn yu bokk ci jiiro gi ne bukki laas xëy ne Babacar Ngom ca la, Idrissa Seck, Yérim Sow, Chawki Aïdous, Djibril Mar Diop ak Global Business ba ci joueur Côte d'Ivoire bi di Drogba. Lii lépp nag li koy yombal mooy léeg-léeg askan wi ñanuy fal dañuy mujj dooni baadoo la fàtte la leen fal, jiital seen bëggum xaalis di làqule lay dogal ak a jaay ñu ci mel ni yenn conseil ci collectivité locale yi. Wàllu yoon, enquête xëyee nataalu Thione Ballago Seck. Yéene kaay bi ne ma nga ne tekk di xaar chambre d'accusation ci ëtt boobee lay avocat am dugal ñaari kalaame, bokk na ci fa ñu naan nanu ko toppee wàllu procédure bi jaarul ci yoon. Enquête ne su leen ëtt bi joxee dëgg yooyu avocat, Thione Seck dina génn tey ci kaso bi. Ka fa des ci kaso bi boobaak léegi Karim Wade, Baye Dia Abdoulaye Wade moo ne tey ci xët bu njëkk bu Walfadjri yéenekaay. Yéenekaay bi ñëwaat ci la mu wax ay militant am waa PDS, bokk na ci li ci gën a fës nag pexe yi war ngir demuk Macky Sall. Moom président Sall nag, Observateur ne wutal na ku ko wuutu Tamsir Faye, consul général ba woon ca Marseille. Soxna suñ naan Yande Ndiaye la. Tribune ne spécialiste la moom Yande Ndiaye ci wàllu gestion d'entreprise, nekkoon it Miss Kaolack, nekkoon fi première dauphine Miss Sénégal. Ñu jeexale lamb jeeg Eumeu Sène mi sunu lamb waxtaane tey ak géntam yëpp jëm ci doon roi des arènes, yóbbu raaya bi Pikine. Sunu lamb ne ñeenti dëgg sërëx nag dina ko moytu su bëggee lu ni mel. Benn, faw mu am promoteur bu tëgg boobee lamb diggam ak Bombardier. Ba ci topp mooy waa Fass yi ko bëggal combat boobee Gris Bordeaux, ca ku ne xam Fass dañuy dugg fu ne mu jaral leen lu ne bu jinne bëggee Dakar rek ni ko wolof di waxee. Ñetteel ba, Yékini mi bëgg combat bi donte waxul dara. Ñeenteel bi mooy boroom xam-xam yenn ci wàllu làmb ak leen wax ci ngàttaan buy bëreeg punkal macha Allah bu ko long large ko daan ko du yomb.
Aja Assane Gueye, ñu lay sant di.